Dikkati na état de grâce bi mu nee woon, maanaam opposition bi mel ni kuy nelaw, bàyyi ko mu doxal. Tribune yéen kaay naan man Ousmane Sonko jeexal na ko fayal laaxu 3 weer gannaaw bi nga xam ne falu nañu. Gaa yi ne woon tekk xaar lu muy joxe. Yéen kaay bi des média bi naan man bal ba tàkk na, Ousmane Sonko yéen opposant ya. Walf Quotidien naan man lépp nga bàyyeekoo ci communication bi nga xam ne barki Dembo Ndiaye Ousmane Sonko def na ko ca Grand Théâtre. Tribune yéen kaay naan koon moo taxit gaa yi tàmbale nañoo daar daar dal ci kawam. Moom Bougane Gueye Dany nga naan koon réew mi dafa jomaay, moytul mu fay say loxo. Coono gi askan wi nekkee, dundu gi cher gi, lii la ñu wax ngeen saafara ko te bàyyi wax ji. Thierno Bocoum naan dafa mel ni nag moom Ousmane Sonko dafa bëgg nguufaan ci nguur gi, waaye tam nguufaan en même temps ci opposition bi. Maître Moussa Diop naan comportement am dafa irresponsable, mel ni nag kuy dëkk état ak ay institution. Mu Njaay Siise naan dara presse bi mani la ak nguur gi nañu jéem a na ci jàmm mooy dëgg. Bés bi le jour naan kon en tout cas missile yi moom teel naa tàmbali. Birahim Seck bu Forum Civil naan kon yow premier ministre, sa rôle nag moom moo di ay saafara la ñu bëgg ci jafe-jafe yi nga xam ni presse bi am na ko ngir ngeen mën a boolante loxo doxal ci jàmm. Eliman Kan Lex Africa nee na ko lenn moom duñu ko maye, ay xupp jëmale ci presse bi ak ci juge yi duñu ko nangu. Mu Njaay Siise naan kon du tey jii mani la presse bu réewum Sénégal di jébbalu ci état. Mësu koo def ci Wade, mësu koo def ci Abdou Diouf, mësu koo def ci maître Abdoulaye Wade, te mësu koo def ci Macky Sall, du ko tàmbali tey. Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum, yéen kaay bi naan maan ñoom it seeni misil dal na. L'info naan kon Sonko koy lu ne dégg na ko diggante démb ak tey. Anta Babacar Ngom naan kon yaakaar gu tas la ñu am, wax ji dafa jeex, liggéey moo fi des. Abdoul Mbow naan kon bàyyil nit ñi ngay menacé, yaa yor instrument yépp, rapport yaa ngi ci sa table, defal la nga war a def te ba wax ji. Pape Malick Ndour APR naan kon li leer ba leer mooy ab état mënta dox normalement te amul autorité, ndax autorité nag kenn du ko délégué, dañu koy assumer. Thierno Bocoum agir naan kon jël presse bi nag bëgg ko xolloo fa nga bëgg, waaye tam justice xolloo ko fa nga bëgg, loolu nag mooy ab apprenti dictateur na muy jëfee. Thierno Alassane Sall naan kon discours populiste yi jeex na, yéen a nekk ci nguur gi, jox leen nu ay saafara ci jafe-jafe yi sénégalais yi. Birahim Seck naan kon monsieur le premier ministre, jàppal ci presse bi mu dëgër mooy dëgg te nga jàppale leen. Vox Populi naan man en tout cas Ousmane Sonko day wax na sànni, waaye gars yi tontu nañ ko sànni la mu wax, daanaka jot na lu ni toll wala lu ko ëpp ci tontu. Amadou Ba Pastef naan déet, yéen da ngeen teg gët Sonko, teg gët président Diomaye ak Pastef, waaye la leen naqari dëgg-dëgg mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo xool ba gis sànni leen ay xob. Tey jii yéen sénégalais yooyu yee ngeen mel ni ñuy xeexal, waaye nag seen wax ji yàq ngeen ko de, ndax la ngeen bëgg gëmloo sénégalais yi, sénégalais yi moom gëm nañ la nu bëgg gëm te muy dëgg Ousmane Sonko ba nuppi. L'enquête naan kon diggante Ousmane Sonko ak presse bi de guerre gi dafa yàgg lool, ñàkk soppante bi it yàgg lool. Albert Si naan kon Pastef fi mu toll nii taxawaayam xam nga lu mu war a nekk, fexe ba yootu jàmm digganteem ak taskatu xibaar yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon Thierno Bocoum ma nga naan kon la ngeen di wax moo ëpp la ngeen di liggéey. Le Peuple quotidien naan maan gaaye day ña ngay dalee Ousmane Sonko fu ne. Le Point Actu naan kon Amadou Ba Pastef ma nga naan leen ñii nga xam ne ñooy jori xeer tey Ousmane Sonko di ko ŋàññi ak di ko critiquer, ñooy ña nga xam ni keroog Ousmane Sonko ba mu nekkee ci opposition bi ñoo ko doon ŋàññi di ko critiquer, kenn soppiku ci ñooma. Ña doon ŋàññi démb ci opposition tey jii ñooy ŋàññi ci nguur gi. Source a naan kon waaye coow li léegi ma nga ca ministre de la justice. Keroog ba Ousmane Sonko xam lee ni vidéo la ko wan, mu ne ko defal sab liggéey. Docteur Mbaye Cissé naan ko dara, moom président ci boppam moo war a dàq daar daar ministre de la justice. Ibrahima Ndiaye daal dina defu dara, Ousmane Sonko moo warut woon wax ci lii, rawatina nag wax ko ci mbooloo, ndax ëllëg geneen dogal goo xam ne ministre de la justice jël na ko, mënees naa jàpp ne da koo wan Sonko ba Sonko walide ba nuppi. L'Observateur naan kon en tout cas gaa yaa ngay saytu nag état d'esprit bu Ousmane Sonko diggante waar yi nga xam ne jaaxal na ko fi mu ne, waaye it fa mu jaar mitti lool ci wàllu politique ak méttitu xol yu bari yi nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko, lépp dooree ci politique. Fi mu ne nag frustration yooyee la Ousmane Sonko dajale. L'Enquête quotidien naan kon boole ceeg méfier wu ci presse bi ak méfier wu nag ci ñu bëri gannaaw bi nga xam ne barki Dembo Njaay tuñ tuñal nañ fi Pastef, ñu bari nag di jàppale président Macky Sall, jël Ousmane Sonko sànni ca sën. Tey jii moo tax Ousmane Sonko jàppee presse bi nag instrument boo xam ne deful dara lu dul politique ak doxalal waa politique. Turbine naan kon waxtu wa nga xam ne politiciens yi ña ngay teesante seen biir, sénégalais yi moom ña ngay xaar dëgg-dëgg nu mu gën a gaawee diggante wàññi njëg yi nga xam ne góorgóorlu yàkkamti na ko, waaye tam ndox mi nga xam ne robinet nee na kàpp diggante Géejawaay, Pikine, Thiès ak Mbuur. Libération yéen kaay naan kon ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci collectivité territoriale yi soobu ci gréew ci 120 waxtu, te nee ñu ayu bés bu ne dees na ko yeesalaat ba nga xam ne woolu nañ leen, laaj leen seen naqar, faj ko. Le Quotidien naan kon waaye boobu diggante ICS ak askan ya fa dëkkee neexatul benn yoon, askan wa nag ña nga génn ca mbedd ma. Yéeni kaay bi.
Bi naan maan diggante meewaan ba gàdd jaaree ko ca njaxate, ña ngay ñaxtu donte blocus yi moom deñ na. Bés bi le jour naan maan waxtu woowu ña ngay teg pression ci président Diomaye, moom premier ministre Ousmane Sonko di ko interpellé. 19 organisation yóbbu ab bataaxal ca présidence. La ñuy sàkku lenn képp la, moom moo di ambassadeur bu Israël ci Ndakaaru ñu dàqee ko fi, waaye tam ne kàppi dag relation diggante Israël ak Sénégal. Booba laas naan maan ëllëgu politique bu Khalifa Ababacar Sall day laa leen di tegal, ndax nag fi mu toll nii laaj ba mu nga tënku ci ëllëgu politique Khalifa Ababacar Sall fan lay tegu ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan réew mi dafa may tëb dal cib xaldi, saa boo tëbee dese nga geneenu tëb. Diggante Ferdinand Coly ak coowal Saliou Sambali la ca am waroon naag wax ji de, ndeke banque bi ci boppam masta saisir immeuble am. Moom Ferdinand ci boppam mooy dribblé ay avocat am. Dëgg la, moo am ndam ci première instance, waaye fi mu toll nii cour d'appel bu Ndakaaru wooluwaat na leen suliet bi ngir xoolaat dossier bi, waaye tam annulé dotation de paiement bu 27 juin 2014 bi. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.